Nga def kadapi.
Da lay freiné.
Mais nee nañ ko boo ko song fii, boo ko songee def kadapi.
Aha.
Boo ko song fii, boo ko songee def kadapi. Wax nañ ko boo ko song diggante fii ak fii nga koy song.
Waaw.
Bu laal fii day def kadapi.
Da koy song. Da ngay def quatre appuis. Oh, yàq na seen combat. Aha.
Diggante fii ak fii ci kaw.
Waaw.
Préparé na ko bul song fii.
Aha.
Fii nga koy song jëm ci kaw. Bu laal ci suuf.
Wallaay. Aha. Ñaa bu Ndaw ngi xaru.
Dul gaan dugal waay gaan ñu dem waay nag ah. Bu def nii waay ñu fi gën a jël waay gaan. Foog nga dem koñ ba dañ dem ah. Parce que Sëñ Tuubaa da ngay
Mais loolu lan la? Loolu lan la?
Wax nañ ko ne ko saal nga ne ko waa ji boo ko songee fii day def kadapi.
Waaw.
Waa ji boo ko song fii nga koy song jëm ci kaw.
Aha. Loolu ngeen entraîné woon.
Du yoon parce que dañu ko xoolee boo koy song diggante fii ak fii nga song jëm kaw.
Waaw.
Waa ji boo ko lalee buy dëkk bee nga def kadapi.
Dëgg la. Aha.
Loolu wax nañ ko ba féete. War leen tëj.
Dëgg la.
Ñu ne ko boo koy song waaye fii nga koy song ak fii.
Aha. Waaw.
Même boo ko dàqee su demee poids bu ñu ci kaw. Mais bu ko song diggante fii suuf boo ko songee fii da nga def kadapi.
Waaw. Dëgg la.
Parce que dafa gaaw boo ko songee day def nii da nga def kadapi.
Aha.
Liñ ko def ko song mu bàyyi ko mu ñëw.
Kon lu mu bëree du yoon.
Fii lañ ko wax nga song du yoon. Mënoo nekk njool di song suuf, njool da ngay song ci kaw.
Aha. Mais sëñ ma xaaral nga ni làmb ji dana yombee nii.
Non man kii vraiment vraiment xalaatu moon lii. Bu ma wax du ma gëm, je n'ai jamais vu. Parce que booy bi dañ ko préparé ne ko diggante fii ak fii ngay song. Amu ne doo ko song suuf parce que dafa gaaw, boo ko songee fii day def nii da nga def kadapi. Fii ngay song fii ci non dégg nga. Nee naa ko naa bul yàkkamti lamb ji lu mu gàtt gàtt war nga def au moins war nga jël au moins même bu dee ñaari avertissement ci waaj am confiance war a teel jeexal lamb ji. Wax naa ko bul teel jeexal lamb ji. Waaw non ndam yàlla na ko ci.
Père Mbaye Samb, lii gisoo ko woon, xalaatoo ko woon.
Ah
Ma ne gisoo woon lii, xalaatoo woon lii.
non, problème mu làmb la nag. Parce que ñoom ñaar ñëpp dañu doon njëkkante.
Waaw. Waaw.
C'est que ñaar song bi mu song moo sori.
Waaw.
Loolu rek moom mooy problème mu erreur kii dafa rasu moom mu def këpp.
Dëgg la. Waaw. Aha.
Problème mu làmb ji yëpp loolu la.
Dëgg la.
Ñaar moom bu ñu bëri il faut am kenn ku def erreur.
Dëgg la.
Kenn daanu kenn daan.
Nan daan dëgg la.
Loolu mooy làmb, ñu ngi koy ñaanal nag bu amaatee beneen combat.
Waaw.
Yàlla yombalal ko ci barke yonent bi.
Incha Allah donc merci beaucoup. Sama boy ngoog. Oh là là. Lan say ñànkat dañ la dee taxaw. Mathia. Mathia neexul tey. Mathia. Bul songu.
Ñaamu Ndaw warul song.
Aha.
Lamb ci un mois ñu la koy wax waroo song.
Waroo songu. Alioune Seye Junior di entraîné ngeen ko un mois bul songu. Alioune Seye Junior amul lu mu wax.
Ndeysaan ma jàngi jooy ñoo àndandoon Gàmbi.
Aha.
Alioune Seye Junior te Niang Ndaw li mu bëree tegu na ko woon nii. Ah, li mu bëree baaxul, conseillé woo leen ko nii.
Non, mais nag lamb moom boo jumul doo daanu quoi.
Ñu ngi koy encouragé ko, xale la, mu defarwaat rek, affaire la, làmb loolu la. Waaw, kuy bëre moom mooy juum. Ñu ngi encouragé Niang bu Ndaw di félicité Ama Neex, nga xam ne làmb yamul fii quoi. Niang bu Ndaw xale bu ndaw la, na ko na ñëw defarwaat ak carrière am, loolu kese la. Waaw, géej waa jàppale ko tamit, nga xam ne xale la quoi, loolu kese la.
Am ngeen mbetteel ci defet bi?
Waaw, am nañu mbetteel, am nañu mbetteel nag bu baax. Su ma nee amuñu mbetteel nag moom waxuñu dëgg. Am nañu mbetteel bu baax a baax, ndax combat yi waaj nañ ko ci ñu ko war a waajee. Indi nañ ko tey ci indi nañ ko ci lépp, ci tous les plans moo ci desoon ak suñu borom. Bëre na, Yàlla defal na ko defet. Ñu ngi koy ñaanal bu bëre waatee, Yàlla defal suñu borom defal ko ndam, ndax làmb moom nii rek la. Ñaari ndamay dugg mais benn génn. Champion la, waaj na ni war a waaj. Ku ñoo xam ne Niang bu Ndaw tey champion la, préparé wu noonu ni mu war a préparé, taxaw na physiquement, taxaw na mentalement, xam nga. Waaw, ñu ngi koy ñaanal.
Ndeysaan, ñu dem seeti Alioune Seye 2, ñu dem seeti Alioune Seye 2.
Mais loo si yokk, lan nga koy wax quoi?
Amul lenn lu ma ci wax, amul lenn lu ma ci wax. Sama xol neexul quoi.
May naa la loolu kon léegi nag cat ma.
Alioune Seye 2 naqari na de. Un mois ngeen di entraîné, song bu mu ko song, mu ñëw song ko.
Non, baal ma rek, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu Fatma, baal ma rek, dimbali ma rek.
Ndeysaan. Ndeysaan, c'est normal rak doomam la. Alioune Seye, képp kuy bëre rek doom la ci moom. Tey dafa am mbetteel.